Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baal. Dellu si waat sunu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Ñu ngi ci tajibu silatu rahim. Ci buntu boobu tey la ñuy ñëw, maanaam war gi nga xam ne sariya waral na silatu rahim, jokku mbokk, wa yaxrumu qatuha, ak araamal gi mu araamal dog mbokk. Yàlla ak yonent bi ñoo ciy wax. Wa qaala taala, Yàlla mu kaw mi di nee na: wa aati zal qurba, yow nit ki amee alal, na nga jox sa mbokk mi la jege xaqu akam ci sa alal, maanaam na nga ko ci dimbale, na nga ko ci may, na nga ko ci defal njekk, waaw, na nga ko ci nemmeeku, bañe di def di nekk sàmba àllar. Wal miskin, miskin it na nga leen bàyyi xel di def ci ñoom. Wam ni sabili, ak doomu yoon, mooy ku tukki, na nga koy dimbale ci sa alal yow mi yor. Wala tabzir, waaye nag bul dem di yàq sa alal, tabziran ak yàq, maanaam di génn di joxe rek, di joxe rek, loolu tamit bu ko def, ndax bu jeexee kat da ngay mujj sonn wala nga torox. Rawahu suratul Israa la ko Yàlla wax. Wa qaala taala, Yàlla waxaat na: wattaqullaha alladi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne yéen jullit ñi, tasaaluuna bihi, moom ngeen di laajante wala moom ngeen di jokkalante bii ci moom, wala arxaama, ak mbokk gi, maanaam meen gi. Xam nga nit ki booy wax da nga ko wax ne maa ngi lay baal ma ngir Yàlla, wala maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, wala ngir Yàlla ak mbokk gi ñuy bokk. Gis nga, Yàlla bi nga ci boole mooy wa ragal leen Yàlla mi nga xam ne tasaaluuna bihi, da ngeen di laajante wala da ngeen di ñaanante ngir moom, wala arxaama, ak mbokk gi. Loolu ragal leen mbokk gi, bu leen ko dog. Li ngeen di doxale Yàlla seen diggante it, bu leen ko dog. Suuratu Nisaa la ko Yàlla wax. Wa qaala taala, Yàlla nee na: fa hal asitum in tawallaytum, ndax du ngeen ragal su ngeen dédd, su ngeen dummóoyoo, an tufsidu fil ardi, ngeen dem di yàq ci kaw suuf si, ba pare wa tuqatti'u arhamakum, ngeen di dog seen mbokk. Na ngeen xam ne ñi def loolu day nañu ragal ne nañu xam ne ulaayika lazina, ñooy ñi nga xam ne laanahumullah, Yàlla rëbb na leen, fa asamma, te Yàlla fatt na seeni nopp ba dootuñu dégg lu baax, wa ama absaarum, Yàlla silmaxaloo na seeni bët ba dootuñu gis lu baax ba di koy def. Yàlla nañ si Yàlla musal. Sooratu Muhammad la ko Yàlla wax. Wa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: laa yadxulul jannata qaatu rahim, du dugg aljanna kuy dog mbokk, kuy dog mbokk du dugg aljanna. Yàlla nañ si Yàlla musal ci dug mbokk, dog mbokk. Rawaahu Buxaari wa Muslim ñoo ko solo. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: man kaana yumin billahi, képp koo xam ne gëm na Yàlla, wal yawmil aaxir, gëm bés penc day ñëw, fal yasil rahimu, na jokk mbokkam de, ndax bu ko deful ëllëg dana metti trop. Billahi wallahi, day metti trop. Te mbokk gi nag war nañ koo sàmm nag bu baax a baax, mbokk yi. Rawaahu Buxaari yi moo solo hadis ba. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: man kaana lahu aqaarib, képp koo xam ne ay mbokk am, ku am ay mbokk yu ko jege yoo xam ne du'afaa, yu lompoñ lañu, maanaam amuñu doole, seen doole demeewul noonu, te walam yuxsin ilayhim, rafetalul si ñoom, mooy dimbalewu leen, wa yastarifu sadaqatu, muy jël ay saraxam di koy jox ilaa xayrihim, ñeneen ñu dul mbokkam yooyu, lam yaqbalullahu minhu sadaqatu, Yàlla du ko nangul saraxam boobu. Fekk jéggi na mbokkam yooyu yu xam ne dañoo lompoñ, amuñu dara, mënuñu lu bari, mu jéggi leen fi jox ñeneen, Yàlla du ko nangul. Te wala yanzuru ilay yawma qiyaam, ëllëg yawma qiyaam Yàlla du ko xool. Xam nga loolu musiba la. Mbokk yi, nañu tàmbali ci suñuy mbokk ba noppi doog a jëm feneen. Rawahu Tabaraani moo ko solo. Mbokk kenn du ko sewal, mbokk kenn du ko sofantal, dañ koy dimbale, dañ koy jàppale, mu ngoog doog a defal ñeneen, waaye bañ a nekk sàmba alar. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi ne: ana rahman, man maa tudd rahman, man Yàlla, waaye wahiya rahim, maa ci dagg ci tur bi ma def ko rahim, muy mbokk. Léegi nag fa man wasala, képp ku jokk mbokk googu, wasaltuhu, ma jokk ko ci sama yërmande ak sama mbaax. Waaye man qataa, képp ku dog mbokk, bataatuhu, ma dog ko ci sama yërmande, te ëllëg yoma bu ñëma duma ko. Rawahu Abu Dawud moo ko solo ak Tirmizi ñoo solo hadis boobu. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Abi Hurayrata, mu jëlee ci annabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na: qaala man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqi, képp koo xam ne li koy neex daal mooy Yàlla tàllalal ko wërsëgam, maanaam Yàlla waaye yaatalal ko wërsëgalam, kon wa an yunshi lahu fi asari, Yàlla tàmbaleel ko, maanaam Yàlla defaral ko mujjantalam, fal yasil rahimahu, na jokk mbokkam. Ku bëgg sa wërsëg yaatu, sa mujjantal it am jeexital, Na nga jokk sa mbokk, ndax ñoom ñoo lay njëkk gërëm. Ndax dañuy wax ne nit booy seet ndax ñuy wax ku baax nag baaxul, na fekk mbokk yaa ko wax ba pare ba noppi. Mu ngoog. Kon rawaahu Tirmisi, Abu Dawud, Nasaa'i ñoo ko solo. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne laysal waasilu bil mukaafi'i, nee na nekkul jokku diggante nit ak nit sa mbokk nga di koy fay, déedéet, loolu du fay. Walakin al waasilu lazi ida qutiyat rahimuhu wasalaha, lay jokk sa diggante ak moom sa mbokk mooy isa qutia rahimuhu, bu dogee mbokkam moom, maanaam moom nit ki bu yow sa mbokkam nga, bu ko dogee yow wasalaha na nga ko jokk. Loolu moom mooy loolu la Yàlla bëgg, waaye du caagin que ni nga di koy jokk pour mu fay la, wala ngeen di fayantoo, kii ñëw kii ñëw, ñu comme ni ñu koy waxee mbokk ñaara koy dox, dëgg la ñaara koy dox, waaye nag yow defal sa wareef rek. Mu ngoog. Rawahu Bukhari wa Tirmizi wa Abu Dawud ñoo ko solo. Wa an Abi Hurayra radiyallahu jëlee na si Abi Hurayra nee na anna rajulan, benn góor day, qaala rasulullah sax dafay ñëw mu ne yonent bi inna lii qarabatun asiluhum, man de am naa ay mbokk yu ma jege, dama leen di jokk bés bu nekk, waaye ñoom wa yaqta'una dañu may dog. Yonent bi ne ko ha, mu ne wa uxsinu ilayhim wa yusiu ilayya, man damay rafetal ci ñoom, waaye ñoom ñuy yàq sama diggante ak ñoom. Yonent bi ne ko ha, mu ne wa ahlumu anhum, man dama leen di muñal di wax ci ñoom lu baax, ñoom na wa yajhaluuna alay, ñuy réer ci man, maa ñuy wax ci man lu bon. Yonent bi ne ko fa qaala la in kunta, wallahi su fekkee ne nekk nga kama qulta, nii nga waxee bu dee nii la amee day, fa ka annama tusifuhum malal, yow de yaa ngi mel ne ku jël doom bu tàng di leen ko di ko dugal seen gémmiñ, yaa ngi mel ne ku leen di mëkkaloo doom bu tàng. Loolu li muy firi mooy yaa ngi leen di yóbbu ci bakkaar yu rëy yoo xamante ne ñoom xamuñu fan lañ koy yennee ko. Te wala yazaalu ma'aka min Allah, du deñ di ànd ak yow di jóge ci Yàlla zahirun, ndimbal bu la Yàlla dimbal alayhim seen kaw. Maa dumta ala zalika, fekk yaa ngi ci la nga wax nii, mooy ñoom yaa ngi leen di jokk ñu lay dog, yaa ngi rafetal si ñoom ñuy ñaaw, ñuy def ñuy ñaawteef ci yow, yaa ngi leen di muñal ñuy jéem a réer ci yow, di wax ci yow lu ñaaw, fekk yaa ngi ci loola, ah ndimbal Yàlla yow lay àndal de. Waaw, xanaa nga tricher, boo tricher nag Yàlla génn si. Rawahu Muslim mox solo. Wa an Abi Saïd radiyallahu anhu, jël na si Abi Saïd fa qaala, mu ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man aala salaasa banaatin, képp ku Yàlla may mu mbokkoo ñetti doom yu jigéen, maanaam nga am ñetti doom yu jigéen, aw salaasa uxwaatin, wala ñetti mbokk yu góor, maanaam rakk yu góor, aw uxtayni, wala nga am ñaari jigéen, maanaam sa ñaari rakk yu jigéen, aw bintani, wala nga am ñaari doom yu jigéen, waaye fa addabahunna, nga yar leen yar bu rafet, wa ahsana ilayhinna, te nga rafetal si ñoom, wa zawwajahunna, ba ñuy demee ba war a takk sëy, takk jabar, ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñu war leen takk, nga may leen ay jëkkër, ñii nga may leen jabar, falahul janna, nee na kooku moom aljana war na ko. Parce que rawahu Abu Dawud. Nga bañ a def ni ñenn ñi di wax, xale yi gannaaw dégglul ma rek, man sama yoon nekku si ñoom, loolu baaxul. Da ngay def li nga war a def. Qultu, ma ne nee na wa kaanati silatu rahim, nekk na jokk mbokk sababan fii bas rizq, maanaam sabab la ci day tax ba Yàlla yaatal sa wërsëg. Booy jokk sa mbokk, Yàlla day waa yaatal sa wërsëg. Kon sens contraire bi nga siy dégg mooy kuy dog mbokk, Yàlla day xatal sa wërsëg. Li qawli taala, ci kàddug Yàlla mu ne wa ma anfaqtum min shay'in, lépp lu ngeen joxe ci lu mu mënta doon, sa alal boo ko joxee ngir Yàlla, sa mbokk wala sa xarit, fa huwa yuxlifu, Yàlla nee na man maay ki la koy wuutalal, man maa lay remplacer leneen loo joxee ma remplacer la. Te Yàlla ko wax, fa huwa xayru raziqin, moom Yàlla mooy gën képp kuy wërsëgalaate, Yàlla moo la dàq mën a wërsëgal. Sooru Saba la ko waxee. Wa man kaana ganiyan, yonent bi neen képp ko xam ne dafa am koom, wa aqaaribuhu, ay mbokkam yi ko jege, fuqaraa, dañoo ñàkk, yasiluhum bi birrihi wa ihsaani, na leen jokk ci mbaaxam googu ak yiwam googu. Mbaaxam gi nag mooy alal gi, na leen si dimbale, na leen si jàppale. Waaye waxum ñoom tamit nañu am fulla gu toll ne yasilunahu bi ziyaarati wa tafaqudi li ahwaali, nañ koy jokk moom it ngir ñëw di koy ziyaarate, di koy nuyu si ak di nemmeeku ay mbiram. Wa tafaqudi li ahwaali, bañ a def rek yenn yi rëy la naan moom kat am na alal waaye bu ñëwul si ñun, ñun duñu ñëw si moom. Déedéet, yéen tamit bu leen am rëy, dem leen di koy ziyaara ji, di ko nemmeeku. Su leen sewalee nag wala mu won leen ne man bëgguma ngeen ñëw sama kër, bu leen nga téye seen tànk. Waaye nag wax dëgg Yàlla, li war daal mooy moom na leen dimbale moom it ci alalam boobu, Ak rafetal sa digg, mu rafetal seen diggante ak ñoom, waaye ñoom it nañ ko ñëw ziyaare si ak di nemmeeku mbiram. Wa nax wi zaal ak yu mel noonu. Li nga aw lii ta sallallahu alayhi wasallam, ndax kàddu yonent bi ne si lu arhamakum, jokk leen seen mbokk, wala bi salaamin, donte nuyoo la rek, na nga ko jokkee sa mbokk, di ñëw di la nuyu rek, jokk mbokk bi la. Kon yàlla na Yàlla defal dégg to ba suba ak Yàlla ñëw ci tarxiib fi nikaahi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.